Nit buñ ne baax na, ñu ne ndax mbokk yaa ko wax. Waa Thiès fas yéene nañ gunge Idrissa Seck ci wut gu muy wut nguur gi. Tax na meeting d'ouverture bu mu amalee ci dëkk bile, ci entrée ba ba fu mu ko doon amalee ci place de France, nit yi fees na del, obligé ko sax moom Idrissa Seck mu amal discours am ci biir otoowam, ànd si ak ay ñu mu nekkal ci coalition bi, ku mel ni Pape Diop, Malick Gakou, Cheikh Hadjibou Soumaré. Ci discours googu mu def nag, ŋaññi na ci yorin gi nga xam ne Macky Sall yor na ko réew mi. Macky Sall mi mu tuddul, waaye dafa jàpp ne daf ko tuddee président APR, président sortant. Mu ne mooy président bu njëkk histoire réew mi, benn mandat rek lay def, ndax yàq gu mu yàq réew mi, sénégalais yi duñ ko ci bàyyi benn yoon, ndax dinañ ko fi jëlee. Moom mu xamle ne réélection su ko Macky Sall amee, dina indi yokkute prix yi.
Yàq na réew mi, yàq goo xam ni egg na ci ñi ñu séqal wàllu koom-koom ci bitim réew. Fi mu ne nii dañu ko njatt njatt bu metti, mu tinu leen ne leen da ngeen may rek ma naxanteeg waa Sénégal ba élection yi jàll. Bu boobaa lu ngeen ma sant ci yokku njëg yi, essence bi, courant bi, ceeb bi, diwlin ji, danaa ko def.
Ŋaññi na itam traitement bu nga xam ne Macky Sall mu ngi ko réservé Abdoulaye Wade ak di jëfandikoo justice bi.